Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yu bëgg Infos Rewmi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ibrahima nag, tey ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Petit Mbao, parce que Petit Mbao, kenn ku nekk xam na ni commune la boo xam ne dafa bëri mbooloo te am jëmm, te ay mag ñu baax jaar nañ fi ba tàyyi. Mais temps yëpp nag dafa am benn coow lu fi am, maanaam muy auberge, parce que nee nañ auberge yi am fii ci commune bi dafa bëri de trop, ñi ngi yàq seen doom yi, te auberge bi dafa jige jumaa ji, dafa jige li nga xam ne moom moo di armeel yi, te kenn ku ne xam na ne wàllum jumaa ak wàllum armeel ay nitu Yàlla rek ñoo ko war a dund. Mais dañuy dem ba ci côté ba di fa def seen yu bon yooyu noonu, ba tax na nag waa commune bi di ko ñaawlu. Damaa daal di wàcc nag terrain bi, fa seenee waxtaan ak ñoom naka la ñu mën a def ba daal di am solution, te fii lay xewee ci Infos Rewmi. Ma daal di àndateeg sama caméraman bi, ma duggati ci koñ bi comme ni ma koy defee chaque jour. Bari baal ma jaar nii. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama doom.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm waay, incha Allah.
Yaay, dañu gis fii Petit Mbao dafa am problème bu fi am, maanaam auberge yi daf fi bari torop, te yaakaar naa ni koñ gox bi bari na maanaam ay xale. Loolu noonu naka ngi lan moo ci seen jàngat?
Xanaa mu metti ñu lool nag, te mënuñu si dara, te war nañ see dimbali bu baax a baax a baax, ndax sunu doom yi dañuy jàngi, te ba ñuy jàngi jee am na ñi nga xam ne ñu bëri dañuy biir te doo xam ko leen biiral, ndax dañuy dem ànd ak seen xale yi, seen xale yu góor yi dugg si yaa ma gën a xam yii, na ma Yàlla baal te jéggal ma. Waaye nag dafa amee nga xam ne dafa jaaduwul, ndaxte bëri na si dëkk bi fii yëpp, ba si ginnaaw géej bi, si géej gi yëpp, ba si côté bii nga jóge yëpp, si héberge lay la, te xam nga.
Dégg naa ne auberge yi sax daa dem ba ci côté armeel yi.
Waaw kay, am na nga xam ne ñoo jàkkaarloo. Soo taxawee comme nii, comme nii nga taxawee nii, comme fii ma toog nii, armeel yaa ngi nii. Xam nga loolu jaadu lu metti la nag, te lu baaxul la nag tamit.
Aka noonu naqari auberge yi si dëkk bii, ak naqari mag ñi. Man mi damay dem Màkka ren, bu ma demee bokk na si li may jëkk a ñaan foofu, auberge yàlla na ko fi Yàlla jële, parce que dëkk bii dëkku diini la. Alaaji Mansoor bu ma saan dugg ak presqu'île du Cap-Vert, fii la daan fanaan si dëkk bii. Alaaji Mansoor moo jur l'actuel khalife général des Tidianes, Serigne Mbaye Mansour. Dëkk bii dëkk diini la, mais auberge yi fi nekk ak noonu naqari.
Ñan ñoo fi def auberge yi? Ñan ñoo ko fi def?
Ah, ñi ko fi def, xam nga da di dëkk boo xam ne bii da ngay ñëw gis kuy jaay këram nga jënd. Xam nga kooku bu ko jëndee lam fay def ëllëg, ba ñu koy jënd, bu ñu xamoon ne la lañ fay def, kooku du ko jaay. Waaye bu ko jëndee ba si biir lam fay def itam, yow loo ca man? État ngi seen a jom, mais réew mi nu nekk bokk na si réew yi nga xam ne yi en Afrique de l'Ouest corruption fii la ëppee, te lépp si corruption la bokk rek ak noo metti.
Xëy na tamit am na ñu ci war a wax, waxuñu si. Waaw, mais dama jàpp ne tamit benn instant, xam nga bu ne héberge moom daanaka tur bi moo rëy, mais ku ci bëgg a baax da nga baax, ku ci bëgg a bon it da nga bon. Mais dafa am yoo xam si ni dafa ne si biir, yoo xam si ni da siy rax quoi, te pour man war naa mën a ñàkk. Waaw, parce que bu ne héberge, bu ne été, xam nga, pour man man nga koo def fu ne daal te kenn du la xamal dara. Mais boo si boolee yoo xam si ni nii tamit bokku si tamit, xam nga, day jur tamit yeneen. Te puis fii tamit dafa jege, am na foo xam si ni dafa jege jumaa ji, te bërki démb rek si mujj am na yenn gaa yoo xam si ni ci wetu jumaa ji laa leen dàqe joom ak seeni gel, xam nga, di def yoo xam si ni tamit, xam nga, pour man, xam nga, jullit war naa mën a jomb yenn yi quoi. Xam nga li ma la wax, parce que yaakaar naa bu fekkee féexlu pour sangu, boo demee si tefes gi, xam nga, mën ngaa sol yiw egg, xam nga, def la ngay def, toog xàppi ba sa heure ñibbi jot nga ñibbi, wala déet? Waaw, mais bu fekkee maanaam da nga si ñëw pour dugal si yeneen tamit, ah, wax dëgg Yàlla day doonaat loo xam si nii daal daanaka sa jullite day xaw a des quoi. Mais pour man loolu tamit, pour man autorité yi sax war nañ see war a mën a wax.
Auberge bi bari na trop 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 si Mbao bi quoi. Auberge bi dafa jege armeer bi, jege na armeer bu baax a baax trop quoi. Auberge bi lu nekk fi xew, lu nekk fi xew chaque jour, chaque jour gars yi dañuy topp di wax, dañuy topp di critiquer chaque jour, chaque jour. Buñ fi mënoon Bu ñu mënoon am ko xamante ne mun na génne fii auberge bi, moo ñuy gënal quoi, moo ñuy gënal quoi, benn côté moo ñu côté quoi.
Mais est-ce que maire commune bi wax na ci?
Maire commune bi ba léegi nii xam naa ne ba léegi nii waxu si. Waxu si. Chaque jour nii, chaque jour gars yi dañ ciy topp di wax, di wax, di wax, di wax chaque jour. Chaque jour bu ñu mën a am ko xamante ne dañ ko siy génnee, ko xamante ne dañuy génnee auberge bi, moo ñu arrangé, benn arrangé bu ndaw quoi.
Maire commune bi mas na ci wax?
Ah, kooku moom wóoruma, waaw, wóoruma moom.
Léegi yéen lan ngeen bëgg? Da ngeen bëgg auberge yi jóg ci carrément pour seen doom yi mën a nekk ci jàmm.
Ñu mën a nekk ci jàmm bu baax a baax a baax. Na fi jógee, na fi jógee ak nu mu fi mën a jógee nag.
Ni nu mën a def lañ daal ñu si jëkk a yuuxu le maire de la commune. Yàlla dimbali nañu ren ba am nañu ministre de l'environnement bu fi dëkk. Bokk na ci suñu bëgg-bëgg mu fexe ba loolu dañ fi. Parce que da yàq xale yi, da yàq xale yi, dëkku diini la. Man day Màkka laa jëm ren bu neexee Yàlla, waaye mu demee la may jëkke ñaan Yàlla na fi Yàlla jële auberge yi. Def ko te lu bon yëpp fii la ñu jëm léegi Petit Mbao. Lu fi daawul xew nag, fii dara daaw fi dugg lu dul lu baax. Te dëkk bii lépp loo toog di ko fi ñaan, Yàlla dina ko nangu. Dénk nañu ko Yàlla nag ak rasulullahi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Parce que lu bon kenn du ko bàyyi si dëkk mu di fa am te amalu nu benn njariñ. Te ñi ko fiy def dëkkuñu fi. Ñi dem bon bon yi dëkkuñu fi. Ku ñu fi jàpp juddoo fi. Agresseurs yi fi nekk juddoowuñu fi. Juddoowuñu sax Cap-Vert. Lébu muy agressé teguñu ko bët. Lébu muy sàcc bariwul woon. Waaye ba mbon bon yàgg ba yàgg ba yàgg ba yàgg, tukulóor dina sàcc, lébu sàcc, tukulóor sa séeréer sàcc, te ñooy daaw ñu sàcc. Yàlla na ko fi Yàlla jële. Seen rajo bi yàlla na leen Yàlla jàppale ba li ngeen bëgg Yàlla dimbali leen si. Man maay responsable jumaa ji, maa yor caabi ji. Lu bon bugg nu ko fi. Imaam yu ndaw yi fi nekk wax nañu, imaam yu mag yi wax nañu. Ah, dénk nañu ko Yàlla nag, suñuy kurus, suñu yaakaar, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Te ngeen gën a góorgóorlu, teg leen interview bi nag mu dem fu mu war a dem. Ndakaaru gii ña fa nekk tey jii nekk cosaan Ndakaaru di ay kilifa, ay Ablaye Matar Diop, ñoom ñëpp seen i maam fi la ñu jóge, ñoom ñëpp. Ndax presqu'île du Cap-Vert dëkk bi moo fi mag, moo fi mag. Kunu na ko mag, ginnaaw kunun moom, ginnaaw moom Bargny, ginnaaw Bargny Yoof, Yoof a jur Ndakaaru, te ñoom fi lañ juddoo. Ama Kumba yaay Seydina Limaamul Mahdiyu, ah, Ndooy la sant, cosaan da Mbaaw la. Yal nañu jàppale ci barke Serigne Soosu. Jërë ngeen jëf.
Bari comme niñ koy defee chaque jour, on a habitude de le faire, mooy maanaam dañuy wër fi nga xamante ne nii fa la auberge yi nekk. Bu ngeen gëstoo fii ci sama ginnaaw, auberge yi fi la ñu nekk, gauche am na, droite am na. Mu mel ni que kon waa commune bi li ñuy jooy wala li ñuy kaas lu dëggu la ci ñoom, parce que nee nañ auberge yi daf fi bëri de tura. Nu ñu mën a def nag ba mu wàññeeku rek, ñoom dañ koy def. Kaas nañ ko guddi, kaas nañ ko bëccëg. Nee nañ seen doom yi mënatuñoo jàngi normal, xale jigéen ñi ñi ngi dem ci auberge yi di yàq seen bopp. Des fois dañ ciy xëy xëy gis ci ku ëmb te doo xam ku ko ëmbal. Kon mu mel ni waa commune bi ñi ngi jooy ñaawteef boobu noonu ci seen maire commune pour ñu jàppale leen te Yàlla rek tax, pour li nga xam ni moom moo di auberge yi fi am daal di fiy jóge, ndax seen doom yi mën a nekk ci jàmm, réew mi daal di naat. Ndax nee naa la ak fi réew mi toll nii, ñun ñëpp jàmm la ñuy ñaan. Ba tax na ma di la tàggu bari, di la jaajëfal bu baax a baax, yow mi ma àndaloon ci thème du jour fi nga xamante ne nii moom moo di Petit Mbao. Di jaajëfal Cheikh Diop, di jaajëfal waa équipe bu technique bu Infos Rewmi yëpp. Ba beneen yoon ci beneen thème ak beneen fréquentation ak feneen fa may jaar. Ba beneen yoon, jaajëf.